Jërë ngeen jëf yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo déglu seen alxamesu transport bi ñu leen di defal fii ci UCAB FM 103.5. Ki leen koy defal di seen mbokk Pape Seck, code de la route Serigne Fallou, président du Conseil national des conducteurs du Sénégal. Jàppal ma jàpp. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziara, di leen balu àq, di leen ko baal, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm yéen ñëpp. Di ñaan nag ci barkeb Cheikh Abdoul Ahad, sunu yaakaar tey ëllëg, bis bu mag bii nekk ci sunu kanam muy Tabaski, sunu borom yóbbuñ ci jàmm, ñu fekk ko te tal ko, te borom kër yépp sunu borom jàppandalal leen ay xéewal yu nu mën a bégale seeni njaboot. Ginnaaw loolu wéy itam, mbokk yi, ñu ñaanal bu baax xalif général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, ñaanal itam xalifab Cheikh Abdoul Ahad di Serigne Sidi Mbacké, sunu borom guddal seenu fan lool te yokk seenu wér, jàppandalal leen ngërëmal seen waajur yu baax ya ak seen maam Serigne Touba Seexal Xadim. Noonu itam lañ koy ñaanale mbooleem kilifa yi ak suñu mbokki donga yépp. Mbokk yi, seen alxamesu transport tey dañ koy jëmale ci beneen pàcc bu am solo boo xam ne chauffeur su bari dañ ciy werante, ba tax ñu may yónnee ay vocal ak di ma woo téléphone di ko laaj. Loolu mooy li ñuy wax troisième position. Lan mooy troisième position? Doublé ci troisième position mooy lan? Bala ñu cee ñëw, dañ leen di leeral li ñuy wax position sur la chaussée. Bu ngeen déggee position sur la chaussée, mooy tali bu mu mën a doon, buñ ko defaree ba noppi, dafay am ay xàll. Xàll yooyu nag, boo nekkee benn ci biir xàll woowee ca nang ca war a nekke, loolu la ñuy wax respecté nga li nga xam ne mooy position sur la chaussée. Masalan, bu fekkee da nga jub ab rond-point nga xam ne tali yu bari dañ cay soqi ko, yow boo ko jubee te mu wóor na la tali bi nga xam ne moom ngay njëkk a jot ci ngay jàdd, li la war mooy xàll wi féete ndajoor ca nga war a nekk. Loolu bu amee, respecté nga li nga xam ne mooy position sur la chaussée. Bu fekkee ne nag da ngay wër rond-point bi complètement, dellu siwaat, wala nga jël ñetteelu tali ba wala ñeenteelu tali ba, bu boobaa dañ lay wax ne la jëlal xàll wi féete càmmoñ. Loolu mooy waral ne respecté nga li nga xam ne mooy position sur la chaussée. Ci kaw bu fekkee ne rond point bi, tali bi nga jaar dafa nekk route à sens unique. Waaye bu fekkee ne nag da nga jaar ci tali boo xam ne route à double sens la, ala kulli alin sa ndeyjoor rek nga war a daw ba egg ci rond point bi, tànn tali bi nga xam ne nag ci nga war a jàdd. Kon position du lenn lu dul xàll wi ñu la xàllal ci tali bi nga war cee jaar, nga nekk ci respecté ko. Loolu la ñuy wax position. Li nga xam ne nag mooy troisième position, ngir ñu faram-fàcceel leen ko, leeral leen ko ba mu leer naññ, incha Allahu taala, mooy bu fekkee ne yow dawalkat bi dawal nga ba dab oto boo xam ne war nga koo doubler, gis nga ne war nga koo doubler, ndax signalisation yi nga xam ne moo nekk ci tali bi may na la nga doubler, xool nga sa kanam dara ñëwul, nga signalé génn di doubler. Bi nga signalé génn di doubler nag, am keneen ku toppoon sa ginnaaw, moom itam signalé topp ci sa ginnaaw di doubler, ñu koy wax signalu jàmbur. Loolu mooy troisième position. Li tax ñu koy wax troisième position mooy ki ngeen di doubler moom mi ngi ci position, moom mi ngi ci xàll wi mu war a jaar normal. Yow mi koy doubler jël nga xàll wi nga xam ne oto bii ñëw ci la war a jaar, bu fekkee ne dafa nekk route à double sens, ndax troisième position bu ngeen déggee ñu di ko wax, ci route à double sens la mën a nekk. Kon yow miy doubler, ginnaaw jël nga weneen xàll wi nga xam ne kii ñëw ci lay jaar, yow yaa nekk ci deuxième position bi. Ki ngay doubler moo nekk première position, yow miy doubler yaa nekk ci deuxième position. Keneen ki topp sa ginnaaw nag ubbi ab signalam topp ci sa ginnaaw, kooku moo nekk ci troisième position. Te mooy loo xam ne kenn waru ko def, ndax dafay sabab accident yu metti. Ndax kii ñëw, ki muy gis mooy ki nekk ci kanam, du la gis yow mi nekk ci ginnaaw ki nekk ci kanam. Ki nekk ci kanam nag, saa bu duggee moom, diggante bi mu lay gisee mën naa nekk diggante bu gàtt boo xam ne dara du fa xaj lu dul yéen ñaar ngeen bëkkante. Yàlla na ci Yàlla musal ñëpp. Kon nag troisième position, mbokk yi, mooy loolu ñu di ko wattandikuloo ñëpp.
Am ñu koy wax doublé ci signalu jàmbur. Troisième position nag munta nekk ci route à sens unique, maanaam boo jaaree ci autoroute am nga sañ-sañu kenn génn di doubler, nga toppaat ca gannaawam yow itam di doubler. Loolu yoon terewu ko, maanaam code de la route. Kon ñu sant ñëpp, gërëm ñëpp, ba beneen alxames ci seen beneen alxamesu transport. Jërë ngeen jëf transport, jërë ngeen jëf transport.